Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Mbokki daara kaamil bu numéro 1 bu soppee Serigne Touba Xaadim Rasul, noo ngi leen di nuyu, di fàttali sunu bopp, di fàttali mboolem jëwriñ yi nga xam ne si ne ñoo ŋànk kaamil yi, muy juróom-ñeenti kaamil yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci daara soppe Serigne Touba Xaadim Rasul, nekk Serigne Modou Touré bu Touba Valencia bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 1, ak Serigne Jiite Dem bu Njaareem kër Serigne Abdourahim Dem bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 2, ak Serigne Khadim Dem bu Daarul Muxti bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 3, ak Serigne Mbaye Diagne bu Touba bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 4 ak kaamil numéro 5, ak Serigne Modou Ndiaye bu Touba Guinée Bissau bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 6, ak Serigne Abdoulaye Diagne bu Gambi bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 7, sunu nijaay Serigne Dame Gaye bu Touba Diwo bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 8, ak Serigne Abdoulaye Serigne Mbaye Diagne bi nga xam ne moo yore woon kaamil numéro 4 ak kaamil numéro 5, moom itam moo yore kaamil numéro 9. Ñu ngi leen di soññi gannaaw bi nga xamante ne amal nañ xatmul Quran bi ba pare, ñu di leen xamalaat ne kaamil yi ubbiwaat nañ ko. Ci naka noonu tamit ci la ñu soññi mboolem jëwriñ yi nga xam ne si ne ñoom itam ñoo ŋànk jukki yi te topp ci seen gannaaw, ñu di leen xamal ne liggéey bi tàmbaliwaat na. Ñuy ñaan Yàlla daje ci ngërëmal Serigne Touba Xaadim Rasul bi barakati Alhaji Mouhamad Alfadal Mbàkke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.